Xeex bi yenn ci ay candidats di xeex.
Man de, loolu daf may gën a réconforter rek. Candidat yooyu génnuñu, demuñu ci rencontre yi, ña nga fa ñu nekk. Mais noonu la mën a demee, Khalifa.
Ah, pourquoi?
Mais parce que doole jooju la ñu am. Dañuy dem campagne wala dañuy dem di xeex yi. Ñi am courage ñu ngi def campagne comme waa PUR, comme ñeneen ñoo xam ne am nañu courage boobu. Mais c'est-à-dire, c'est une façon de dénoncer ce qui se passe. Droit la. Bu ñu la jàppalee datu élection ba ñu ni tey ngay commencer campagne à minuit, ñu ni dàq nañu élection yi, yoon lu mu la ñàkk ñàkk jox li nga moom du la xañ nga manifester li la metti. Mais bu ñu defee campagne ba ci bisu élection yi itam, du ñu voter parce que du am élection, parce que du am urne. Fooy voter? Parce que dafa am ñuy saytu ay élection, ñooñu désactiver nañu leen, liggéeyuñu. Mais il faut aussi police, force de l'ordre, ñu def ordre, muy comprendre ki ñu nii da nga war a dem élection, Conseil constitutionnel valider sa candidature, ñu jël benn dogal ci lu sa yoon nekkul yow. Ay corruption diggante benn candidat ak magistrat, ay corruption di accusation, waa PDS wax nañu lii dafay dem Assemblée nationale. Entre temps, candidat bi ñu validé woon candidature am jóge ci Conseil constitutionnel am na droit manifester son mécontentement. Loolu mooy li gën a tuuti. Bu ñu indi dara luy dégénérer ci yëf yi, bàyyi dañu sonn. Xaati góoñ bi nañ ko bàyyi. Gis nga, xoolal kuy dox di màttu léegi, ça n'engage que toi. Dox di màtt bi, gaynde laa ku laal président taxaw sox sa fital. Bàyyi leen leen, romb leen leen ñu sox seeni fital. Mënuñu fexe ba duñu manifester seen mécontentement. Puis rek Pastef ak ñiy def campagne ñëpp sañ nañu ko, mais boqat yi nëbbatu ci itam ñoo xam. Bu ñuy waxtaanee itam bay ñaan président ci njekk pour mu dem, ñoom duñ ci bokk. Parce que ñooñu sax, est-ce que dal intéressé na leen? Parce que ñooñu sax, est-ce que lépp calme intéressé na leen? Est-ce que ñooñu sax bëggoon nañu élection am? Est-ce que sax ñooñu bëgguñu woon ak enrichir seen CV? Parce que candidat la woon ci élection présidentielle 2014 ci Sénégal. Bàyyi, c'est une clé.
2024.
Clé la, ça c'est quelque chose. Candidat malheureux, loolu day yokk CV. Ñi daw nag ñoo xam, mais ñiy campagne, ñiy yëngal comme ñi doon def point de presse di dénoncer ce qui se passe, loolu dañ ko sañ. Seeni ay droit la. Force de l'ordre nañu bàyyi di leen gazer, parce que ñoom ñiy dox di forcer campagne dañ leen a gazer ba noppi. Dañ leen gazer moralement, dañ leen a jaarloo fi. Tey dañu waroon ni képp koo xamante ni bii doon nga def, doon uti ay parrainage. Baye Moussa, est-ce que xam nga lu uti ay parrainage citoyen, ñaata ngay dépenser ci àll bi? Xaalis bu bëri la gars yi dépensé ci àll bi. Di dem di wuti, yónni ay nit ci àll bi, ñu yendu di fanaan, dépenser xaalis bu takku. Après bu ñu ñëwee ñu jàll la, ñu valider leen, ñun leen léegi élection amatul, bàyyi dinañ ko manifester. Mais jël dëkk bi sama waay, xoolal ku mer, gars yi mer fas seen kanam, ñu naan diw moom day jaay, moom dina régler lépp. Fii kenn du fi régler dara, jàmm doo nga fi mën a régler. Fii réew mi benn njiit la am, Macky Sall la tudd, amul beneen njiit. Nañu bàyyi ñi dëkk bi ak droit may li ñu am, ñu bëgg leen koo xañ. Kii ñu ni tey ngay commencer campagne, ñu jékki-jékki ay waxi kasaw kasaw yuy jóg ci ay nit, kasaw kasaw mooy tuumaa la tante. Bala ma jooy jàpp ma dégg sama yenn nattangoon yi, affaire bi c'est très sérieux. Yow ñaata yoon lañ la may ay 10 000 ak 50 000 ak 500 000 nga jël? Loolu daa légal? Dafa sérieux. Corrompre ay juge Conseil constitutionnel. Bàyyi, est-ce que yaa ko fekkee?
Ah, ndax am nga ci preuve?
Dëgg dëgg.
Ñi am preuve dañ ko génne. J'ai même entendu des journalistes yuy demander audio.
Waaw, bu fekkee loolu am na, nañ génne audio yi. Yow, nan nga nit nan la nit ku normal mën a demander ñu génne audio bu juge publiquement? Pour kan? Kan moo am droit am accès ci audio juge bu fekkee am na? Kan moo am droit am accès ci audio premier ministre? C'est-à-dire, souvent da nga naan: est-ce que ñii normal nañ? Est-ce que ñun li ñuy def nii, lii lan la? Man ak sama morom a ci am. Est-ce que lii ñu def métier, waxuma la métier journalisme, mais ak nite sax nanguwu ko. Comment tu peux demander ñu génne audio yi ci biti, ñëpp dégg ko? Loolu lan la? Loolu du loolu fi nit la. Loolu nit mën na koo xalaat ci am réew. Léegi nag situation yi bu amee tax ñu dakkale élection, bàyyi nit ñi daañu manifester seen mécontentement, ñi ragal daw. Léegi nag comme ñii ñu ngi laaj seen ay droit, ñi ci des daw nañu, ñi ci des foog ni ñoom gagné nañu ndax bokkuñu ci élection, waaye élection amul. Ñoom foog nañ loolu mooy seen ndam, bokkuñu ci élection mais élection amul. Comme ay ñoom PDS ak ku mel ni ñoom ñi ñuy tuumaal ñëpp, ñuy def démarche bu leerul. Ñoo xam am na ci kenn koo xam démb moom benn militant xam doon na ma woo di ma saaga. Waaye def naa li ngeen ko saaga yéen moom dootuma saaga. Da ngeen ko saaga, saaga patron am, saaga dirigeant am, saaga leader am. Amul ne am naa njaboot.
Commencé ko ci man.
Waaw, yaa ngi dégg.
Wëggal nañ ko ba mu doyal.
Mais loolu bu demee noonu, Xalifa, li ci des mooy ñaan président rek. Baye Moussa, man de maa ngi koy ñaan ci njekk, du ma ci dellu gannaaw. Gaa yi daw, gaa yi nëbbatu, gaa yi glorifié wu ndax dàq nañu élection yi. Gaa yi nanguwul ni amuñu ay militants. Gaa yi nanguwul ni Sénégal yi gëmuñu leen ci wàllu politique. Gaa yi nanguwul ni nit ñi nànd nañu leen. Ñëpp dàmbale boo ko dajalee yépp, kenn amu ci benn pouvoir. Fii kenn dong la ñuy joxoñ ñaan ko. Te comme def nañu face ba sonn. Baye Moussa, ñaata jeunes ñoo dee?
Bari na.
Bari na lool.
Pourtant dañu leen a tooñ parce que li ñu doon def seen réew leen may droit boobu. Ñoom ñëpp a dee. Mais après bu ñu nee justice, yàgg yàgg justice dina ko def, justice dina at, d'accord, yàgg yàgg justice sera nu ñu koy waxee ti sax, justice
Fera son
Fait son travail.
Fait son travail. Mais balaay booba, Khalifa, kenn ku nekk yow, mets-toi à la place du père, un père bi nga xam ne doomam joon a jàngi Canada, am boursam, am visa am, dem julli ci jàkka ji, bokkul ci manifestation, génn ñu dóor ko bal mu daanu. Kooku fan lay amee justice? Kooku fan la yaakaare am justice?